D'accord, nga jëm ci combat boo xamante ne mën nañoo wax ni ci sa carrière, combat bi mën nañu wax ni bokk na ci combat bu gën a am importance sa carrière, ndax mbër bi nga bëreel amagoo ko sa carrière. Tey combat bi, taxaw bi fan la jógee? Yow yaa bëgg adversaire bi, da nga jàpp ne làmb moo leen boole?
Non, bu dul loolu sax, man seet nañ samay combat ak ay boy yi.
Comme ñan?
Bëri na. Ñii bu ñu jëlee ba ñeex leen delloo avance bi, ñii di jën, ñii di dem, ñii di bañ, ñii di jën. Moom nag jàmbaar la sax, Super Jamono. Parce que bi ñëpp bañee, moom moo nangu pour bëreeg man. Waaw, du ma ko dépassé, du ma ko kii quoi, parce que moom da nee na dama naan bëre sax, muy woo ma ka naan ko booy bi nee ko mu def lii, mu def lii, di ma ko man la woon supporté. Sama combat yi yëpp. Comme kooku amuñu leen luñ koy wax.
Dëgg la.
Amaa nag làmb la comme yeneen làmb yi rek. Musuma bëre ak adversaire yu mel ni moom, mais ñi ngi bëre feneen ay adversaire yu mel ni moom wala yu ko gën a supérieur wala yu Non, bëreegu ma ak moom ku mel ni moom si làmb fii.
Ah, mais nag bëree goo ku mel ni Cheikh Super Jamono.
Waaw, mais maa ngi am Non, pas àll bi sax, ay samay kon mag ñu may contactal ay contact.
Ci la àll bi.
Am naa ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole, ñoo ko dàq bëre fuuf. Te damay contact ak ñoom, ñu may yokk expérience, di ma yokk xam-xam. Comme Cheikh Super Jamono jaaxalu ma, ko dul moom sax jaaxalu ma.
Mais xam nga ko.
Xam naa ko, xamul làmb nii rek, mu bëre am ñu mu bëreel.
Ay la.
Bëre naa ak Forus ak gars yi yëpp.
Comment moog Farouz, seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, maa ngi woon stade. Maa ngi woon suuf Forus laa am, moom laa doon ñaanal ndam.
Bëriwut ak Boy Sey wala?
Bëri naa ak Boy Sey 2, bëri naa ak armée bu ngéwél.
Ay la.
Armée bu ngéwél la mujjee daan.
Te moom combat yu metti rek la am de.
Waaw, combat am yëpp day metti. Waaw, ñun pare nañ lépp. Ñun moom wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwoon bëree 20 000 sax pare nañ ko. 100 minutes lépp pare nañ bëree 4 heures de temps.
Yow ñeme nga Cheikh Super Jamono.
Waaye Wallaahi mooy loolu.
Ñeme nga
Amaana wax a baaxul rek, mais mooy loolu de.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi.